Wal arabu bi alsuniha fa taawanat umamun ala tanzimiha bi xiwaariha bi binaiha almuxtaari. Ñu jàngalante ko ba moo tax respecté art, respecté sagesse su Yàlla la, waaye vulgarité dafa rey art. Vulgarité dafa rey art. Ba ñu sax nit ku reeloo nit ñi parce que l'islam maye na ko, mais à une condition, mu jël rekk 10%. Istijmaamu nafs bi cheyin min al batil. Kooku imaam Abu Darda moo xare ba ñu may ko l'islam bi. L'islam may na la nga foye wax ba ñëpp ree, mais bu mu ëpp 10%. Inni la astajimu nafsi bi cheyin min al batil li yakuna aqwalaha ala al xaq. Yonent bi sax daan na tooñ nit ñëpp ree, waaye tooñam dafa tax nit ñëpp dof. Parce que benn njaboot romb na ko, mu ni ko yaa saaxibal udunayn, yow boroom ñaari nopp yi. Tax semaine ba kenn tudd ci sa doom, ku sa doom romb rek nga ni ko yaa saaxibal udunayn, yow boroom ñaari nopp yi. Wante l'islam maye na ko, mais mu bañ a ëpp, mu bañ a ëpp. Kooku bu ñu ko dee askanale ci Blaise Pascal, c'est que dañu xamul ni ba ko imam Abu Darda ñaanee ba ñu may ko ko pour l'islam, kenn xamul kañ la woon, kenn xamul kañ la woon. Dëgg la nag, tubaab yi ñoo jàngal sunu doom yi. Waaw, li ñu xam ci Blaise Pascal duñ ko mën a xam ci Abu Darda, ça il faut le dire. Maa ngi am sama benn sët bu nekk ci daayira bi, keroog dafa ñëw waxal ma benn artiste bu nekk États-Unis, tante ya mu am ak bàjjen yi yëpp wax na ma ko. Ma ne ko waaw, noppi nga? Mu ne waaw. Ma ne ko wax ma sa bàjjen ya ca Ndar. Ma ne ko wax ma nag sa bàjjen ya ca Ndar yëpp ak sa tante yi. Mu ne yaa ci di ma xool. Ma ne ko lii nag àdduna bu tukki la. Waaw, ba tax na yooyu mi ngi fi. Dëgg la, dafa wax ni il arrive qu'une parfaite plaisanterie soit un peu un raisonnement fort. Loolu dafa am, mais na nekk parfaite plaisanterie. Yoon la, yoon la, soo ko jàngul doo ko mën. Waaw, parce que itam ci domaine aar ak yi ci aju yëpp, boo ko dee seet lu ci ñaaw amul, wante luñ ci ñaawal moo am. Waaw, luñ ci ñaawal moo am. Ba tax na da ngay nekk en contact avec tous les créateurs, di leen naw, di leen naw. Xëy na am na ñoo xam ni sax dañoo wax ni daganul, mais itam bu ñu la tere, waaw, bu ñu la tere, parce que ñoom it ñu nga ca leneen te yow doo leen tere, mais ñoom itam bu ñu la tere. Waaye lu nekk su vulgarité duggee rek, mara day tali, dafa dal di jur yàqu-yàqu. Ah, te loolu nag itam farata la di ko waxtaanee, farata la di ko waxtaanee. Ndax bu fekkee ne affaire daara la, même daara lu ne dana fa am, waaye comme am na wërmbël, sutura la, sutura la. Nun amoon nanu ay mag yu nuy invité bés bu nu jàngul dañuy ñëw di fecc.
Mais du ñu ëppal, du ñu ëppal. Dañuy am ñoo xam ni danga naan ñii mayu Yàlla la ñu am, li Sëriñ Gora daan wax. Bi fii kii ñëwee te mu ni ma daf ko seetaan na mu tuddati James Brown, mu ni fokk mu seetaani ko, sol manto, mënu ko sumil manto bi, acca, mënu ko loolu ku koy seetaan ngay sol xaftaan. Ah, mu dem seetaani ko ba mu dellu see, ma ni ko sëriñ naka mu ma ni ma ayatun min ayatillahi taala fi raqsi wa tarab. Wax na dëgg, parce que loolu mayu Yàlla la. Am na feccin yoo xam ni mayu Yàlla la, et puis te du ëpp, te du ëpp. Maa ngi amoon benn jigéen, defe naa xam ngeen ko sax yéen waa Tiwaawan, ku ñoo wax Sira Buri, kenn dàq ko woon fecc feccu lawbe yi le, mais dañ ko daan invité alxames mu ñëw du nu jàng, ñu tàcc ko tuuti mu feccal ñu fecc lawbe yu neex, parce que dafa ndox. Mais du ëpp, du ëpp, parce que ñoonu yar, ñoonu yar, ñoom ñoonu yar, wax dëgg Yàlla ñoonu yar. Bay waajanu yar doomam, ndegem daa xunt lay def ci moom woy. Ah ah ah, dama leen daan woy ñooñu, sama mbokk law bi yi daan ñëw, Yàlla may leen ci aar lu mu mayul kenn, dama leen ci daan woy. Yàlla xam na ko. Maa ngi jot benn diiwaan boo xam ni ndeke xasida yi ma defoon ci jamono yooyu yépp ci laa ko dajale. Wallaay, gis nga loolu lu ko gën a yéeme amul. Ndeke diiwaan bi ki ma ko dencaloon sama waay jur la woo xam ni dama ko takkoon, muy El Hadji Habib Sy. Ndeke moo ma ko dencaloon. Bi moo laata dem nag mu dénkaane pour ñu indil ma diwaan bi, ba jox nañ ma ko. Mais woy bi mu woyoon ñoom daa xuntëg, ñoom sira bureeg, ñoom tant ñilaan cawak, yépp nga ci, yépp nga ci. Pour wax la ne aar mook doomu aadama du ñu teqaliko, du ñu teqaliko. Wante itam li bon mooy ñu bañ ko ormal, ñu bañ ko ormal. Way ak sculpture ak yépp bu ci ne danga koy ormal, danga koy ormal.
Lan la joteeg li nga wax ni wal fannu inda baadihim xikaaya amma alayhi llahu min wilaaya ci wayu kële bi?
Waaw, gis nga, parce que aar dafa am lu mu lay nettali, te bala nga koo xam nga jàng ko, ndax fànn boppam la. Danga koy jàng jàng bu nga xam ni maa ngi am benn wëllëre bu nekk Belgique. Yàlla dafa dogal miinu ma ko woon, wante ci ku ko miin laa jaar, ñaan ko mu sculpte defar ma façon bu mu mën a sculpter benn nappkatu jën ak gaalam ci façon bu ko kenn mësul def. Yàlla ate mu d'accord ci defal ma ko. Mais bi ñu toogee ba am 3 weer, yónnee si na ma ndaw wax ma ni lu ma soxla mën na ko ko jëndewaat, parce que mënatu ko defar, te c'est l'art de sa vie, te mënatu ko defar. Kon nag lu ma ko laaj dina ma ko jox, mais ma itam looloo tax ma denc ko. Waaw, Mënuma ko jox pour wax la ni aar xikaaya la. La chaque boo ko dee jàng ci ku mel na Badiu Zaman al Hamadani, wala nga di ko jàng ci ku mel ni Imam Hariri, dangay xam ni lu ci ne bu fekkee ni ëppul jàddul am na lum la mën a jariñ. Loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk. Ba tax na kon nag bu vulgarité dikkee rek yàq yëpp. Waaw, bu vulgarité dikkee rek yàq yëpp, wante bu dikkul nag tabarkalla tabarkalla, doomu aadama sharafam ëpp na lu nekk. Wala xad karram na bani aadam, waaw, Yàlla ko teral. Ba tax na kon am na ci yoo xam ni du nu forcer nit ki sax pour mu bàyyi ko, waaye mu bàyyi xel ci ni gannaaw ëllëg dana soxla pour bàyyi ko. Loolu rekk mooy li am solo. Nañ ko jox conscience ci ni gannaaw ëllëg dana soxla bàyyi ko. Loolu rekk mooy li am solo. Ndax général de Gaulle dafa bind, mu def benn téere, mu ne bu France defatee guerre de ñu gañe ko, te boobu deuxième guerre mondiale ñëwagul. Ñu ni ko lu tax? Mu ne lii tax nit gañe guerre defu ko, te allemand yi ñu ngi koy def. La mu bindoon exactement noonu la ko Yàlla indee. Bi guerre bi ñëwee ñoo jëkk perdre. Am ku ko laaj nag ni ko waaw, objectivement li nga wax janoon nañu ak moom, mais subjectivement est-ce que yëgoon nga ni dinañu perdre guerre? Mu ni ko waaw. Mu ni ko foo ko yëgee? Mu ni ko Paris toll woon na foo xam ni boulevard boo jaar gis fa danse populaire. Ci laa xame ni bu nu geeree rekk Yàlla seetaan, parce que dafa ëpp, parce que dafa ëpp. Ne bu ëppul woon Yàlla du leen condamné. Jàpp fexe ba Hitler ñëw ba biir Paris dàggu fa nu ko neexee. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Vulgarité su duggee rekk àdduna tukki, mu duggee rekk àdduna tukki. Te lu ci nekk nag boo toogee ci sa biir kër def ko kenn du la wax dara, boo nekkee ak say njaboot def ko kenn du la wax dara. Waaye su fekkee ni dafa am benn œil magique bu nga xam ni mooy fexe ba loo ca def ci lu vulgaire mu génne ko, catastrophe lay doon, catastrophe lay doon. Moo tax lu mët a bàyyi xel. Te loolu xam nga addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, kooku boroom kër bu ne moo la war ci sa njaboot. Parce que itam fexe ba sa doom lépp lu vulgaire mu bañ ko, mën nga ko, mën nga ko, parce que vulgarité baaxul. Waaw, parce que nit ñi it li ñuy wax dañu naan nangam Aram na, nangam Aram na, kooku wax mu tiit, kooku wax mu tiit, mais bu ko tuddoo Aram wax ko vulgarité bi ci ne woon ko ko, et puis wàcc nga, li ci des nag nga bàyyi ko boppam. Parce que Aram Aram bés bu ne nit amul nit kuy xëy te defu la lu Aram, amul nit kuy xëy te waxul lu Aram, amul, kooku amul. Xanaa dangay wax ba noppi Yàlla baal la kay, wala nga def ba noppi Yàlla baal la kay. Waaye ku xëy te waxul lu araam, deful lu araam, amul, kooku amul.
Moo tax nag mag ñi daan jaaxle, ma nga ca fa lamma qasa qalbi ca Shafii, fa lamma qasa qalbi wa daqa madahibi jaaltu rajai nahwa afwika sullama. Amul benn mag bu yaakaar ni defal na Yàlla lu tolloog li ko Yàlla defal. Looloo tax ñu di ko ñaan mu bañ a topp seen doyadi. Dañu koy ñaan mu bañ a topp seen doyadi ndax ñu mën a mucc, parce que ku xëy rekk def nga walla nga wax musiba. Loolu mooy li nga xam ni moom la pencu Yàlla mi laaj, te mu jaarale ko ci yonent bi. Li mu ci war a def yépp mu def ko ci. Itam muy dox ak tànk, di dox ak tànk, di dox ak tànk ba dugg si ci néegi ñax yi. Kenn xamul fu mu jaar, kenn xamul fu mu jaar ba dugg si ci suñu néegi ñax yi. Nga xam ni Yàlla nu yéene ñu bokk ci. Lëfit boo ca xasee bokk, la nga ca man yëpp danga koy def. Kooku moo gën. Ndax amoon naa sama benn mag bu baax bu dëkk fii ci Tiwaawan, Alaaji Sàmba Ndukumaan Sekk, doomu Cheikh Yérim Dumbaan Sekk. Daf ma ni bayti bi sa papa def ci sa turandoo, yaa cheikhana yaa Ahmadu Tijaani qutubal wujudi wa nicmatal akwaani. Mu ni ma dafa jël ciru Maodo jox ko Cheikh, te jar na nag ñu seetaat ko. Mu ni ma ndax Cheikh ay qutbul wujud, waaye Sidi El Hadj Malick mooy ni'matul akwaan. Mu ni ma amul sax werante. Mu ni ma ndax itam léeg-léeg nga romb néegu ñax bu gàtt ca biir Jolof, nga dégg fa nasir al xaq bil xaq. Mu ni ma kooku Maodo du Cheikh, waaye fekk na ñaari yëpp Maodo, ñaari yëpp Cheikh. Waaw, ah, ñaari yëpp Maodo, ñaari yëpp Cheikh. Te mag ñi itam góorgóorlu nañu ba li ci jaar ci seen loxo, liñ ci mën jariñoo jariñoo nañ ko, liñ ci mën jariñ njaboot jariñ nañ ci njaboot. Dem nañu ba di ci jouer théâtre te doo ko yëg. Mag ñi dañ daan def théâtre ci alquran te doo ko yëg. Dangaa ree ba tëdd ci suuf te doo yëg ni ci alquran lañ ko jëlee. Dañu ko daan def façon bu ñu war a mën a jariñ njaboot rek def nañu ko. Maa ngi am sama benn doomu ndey, Alioune Badara Mbengue, daf ma daan wax toujours ni ma lu tax mag ñi gën ñu civilisé. Ma ni ko parce que dañu amoon tàngam ak xolam. Ma ni ko dañu amoon tàngu nekk ñu civilisé, dañu amoon xolu nekk ñu civilisé. Ma ni ko te ñun amuñu tàng ba amuñu xol ba. Ma ni ko lool rek la. Ndax ne ñu góor ga Yàlla dafa dogal mu takk aawam, taawloo ca, tudd ko benn wëllëreem bu ñu wax Ibrahima Jaañ. Mu takk beneen jabar ñaareel. Yàlla taaw ba di taaw bu góor, mu tudde ko benn xaritam bu ñuy wax Moussa Sarr. Mu takk ñetteel. Ba tey mu taawlu muy góor. Mu ne ko nag sama mbokkum bopp mi Demba Jaañ laa ko tudde. Ndeysaan ñu dem ca jàkk ji di julli, Góor gi tari ba ci inna haadha la fi suhufi lule suhufi Ibrahima wa Musa rekk, ñetteel bi ni tey mu dee. Di la ko jooyal jooy yoo xam ni góor gi yëgu ci dara, lu dul bi mu jógee ci jàkka ji ñu ne ko kër gaa ngi tas, mu ne waaw lu xew? Ndaw si ni ko man kay damay jël sama bagage dem, yow li nga nekkee wax nga ko, ñaanal nga Ibrahima ca jàkka ja, ñaanal Moussa, waaye Demba ñaanaloo ko. Ah, mu woo Bilaal bi mu ñëw, mu ni ko loo ci xam? Mu ni ko yaa ma ci ëpp xam-xam nag, ndax yaay fanaan ak moom. Waaw, léegi daal Yàlla xafurun rahim la, li ma ci xam daal mooy nanu wataat julli gi rek, isa ko wataale julli gi nag ñu dellu ca jàkka ji. Waaw, lu ko mooy rek ndaw saa ngi jooy, te ndaw si kat moom rek la góor gi nopp. Mu dem rek nag jàpp ci Yàlla, xam ni ne la xafurun rahim, wax dëgg Yàlla. Mu dal ni inna haza la fi suufi lula suufi Ibrahima wa Musa wa Demba. Ñu ni nañ ko may rekk te jéggal ko ko, parce que daroora li larooreti, waaw, li larooreti rek, tabarkalla tabarkalla. Waaye dafa mel na ñoom rek Yàlla may na leen li leen war yëpp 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 def nañ ko, tabarkalla tabarkalla. Ñaata waxtu? 3 heures. Nahnu awlaadu Tijaani, pexe amul.
Abuna Abu Bakrin.
Waaw, ma àggale tuuti rek, ma àggale tuuti. Nahnu awlaadu Tijaani, maanaa wewu gaynde dafa dëgg wewu janaab. Waaw, bu ñu xasee tudd Cheikh dañu teg ñëpp ci suuf. Ndeysaan, góor gu baax la moom Cheikh. Nahnu awlaadu Tijaani min ubuwaati almaani, waaw, wa lana minhu nasibun fawqa gaayaati alamaani. Jamaa alxayraati fiina ixtifaadan bilmabaani. Qad dacaana fa ajabna wa huwa miqbaasu zamani. Bal hadaana fahtadayna ma lahu fi lfatxi thani. Kullu man laaqaahu yadri annahu ruuxu tadaani. Taacatun fi taaqatin aw sawlatun didda tawaani. Inna rabbi qad xabaani an usamma bittijaani. Fa adaa alqalba shay'un qaadahu naxwa almaghani. Ya aba alabbaas ya man kanzuhu kanzu alamaani. Jaa'anaa xayrun amiimun hibatan duna imtixaani. Anta kalgaythi idaa ma sabba yajri bimtinaani.
ملأ الوديان حتى أصبحت زي الجنان، لم يغادر أي شيء من بحور وأواني. سلبت عقلي منها زهرات بحنان، نفحات الورد شاقت عندليبا بأغاني، وبطيب من هواء يزدري مسك الحسان. ريحه ريح الخزامى، سله عن أهل البيان. أعجز الحال رجال الحال في كل اللسان. أنعم الله على من ختمه جد التهاني. هل يرى الإكسير منه غير ذي ختم وشان؟ جده الفرد طبيب النفس مرآة الجنان. صل يا رب عليه وعلى أهل التفاني، آله الغر مع الأصحاب قاموا للطعان في سبيل الله حتى قدسوا كل مكان. Gis nga li ñu doon wax ci aar, xam nga am na benn picc bu ma ci tudd léegi bu ñu wax àndaliba. Wax nañ ni moo jur, mën na am sax légende la, wante wax nañ ni moo jur musique àndaliba. Defe naa ni moom la tubaab yi tuddee rossignol. Amul. Waaw, wax nañ ni ci moom lañu royee musique, waaye légende la. Pour wax la fenn rekk mbiram, dafa mel na kilifa yi gën a màgg amul woon ku ci amul orchestre am, ndax di ko dalale ay sidditam jëkk mu jëm ci jaamu boroomam. Surtout sama turando moom daawu ko foye. Am na bés xale yi amee orchestre bi am ci kenn ku daw dem ci benn invitation buñ ko invité, mais naka la ñu tëgg rekk fekk mi ngi wéeru ci foofu mu daan wéeru ci jàkk ji, mais dañu tëgg rekk mu yëg ni am na ku manqué, te fooguñu woon mukk ni dana ko xam. Ca la waxee ni waa ay na duf ne ana ki amee ndënd ma faf nag. Boo demee Tunus, boo demee Jazair, foo dem ñu naan wa ay na duf. Waaw, ndax sopp Cheikh rek. Mujj na ku bëgg tooñ sa morom ni waaye na duf. Wallaay ndeysaan, dañu ko soppoon ba xamatuñu lu ñuy def. Tabarkalla tabarkalla. Waaye ñoom dañu koy jëriñoo. Waaw, dañu koy jëriñoo nag, dañu koy jëriñoo. Maa ngi koy wax président Abdou Diouf bi muy laata dem, ma ni ko gis nga dund bu amul valeur, ma ni ko jaru ko. Waaw, Ma ni ko dund bu amul valeur jaru ko. Moo tax war ngeen a taxaw lu ngeen mën ci réew mi pour jox ko valeur bi mu laaj. Ni ko parce que bu amul rekk àdduna tukki. Bu amul àdduna tukki. Parce que kenn ku ne bàyyi sa bopp noonu rekk kese kese, amatuloo benn valeur, kenn du ko def. Kenn du ko def. Moo tax ku yilif réew, la nga war a jëkk a def mooy fexe ba réew ma am valeur bu ñépp di tudd. Su amul rekk àdduna tukki. Yombul nag, ndax nit ñi it kenn ku ne ak fa nga jëm. Waaye bu ci ñépp taxawee mën na nekk. Bu ci ñépp taxawee rekk mën na nekk. Parce que valeur bu ko réew amul, nit amatu ko, jaratu ko. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk.